Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di sàkku si moom ak njëggal, di ko ñaan musal suñu ay bakkan ak suñu ñaawte fi jëf, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgg wàcc ci kawam. Di dellu si ci jataay yi ñu duppee woon jataay yi setantal Alquran. Ñu taxawoon ci saar wi di suratu Abas. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wërsëgal ñu dégg ak topp mooy ci téereem bu mag bi nga xam ne mooy texe àddina ak àllaaxira. Saar wi di suratu Abas noonu la tudd, comme niñ ko waxee woon. Saar yu bari ci Alquran ñu jëlee turwa lu ci bari ci biir saar wi, rawatina ci laaya di sa jiitu, ndax Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ci boppu saar wi abasa wa tawalla. Ñu tuddee saar wi surat Abasa. Insha allahu taala ñu jàng ci aslëf bu ko waxtu bi mayee, insha allahu taala ñu mën a jël saar wi yépp, donte ne yegg na ci 42 laaya, waaye ay ayat yu gàtt la yoo xam ne saar wi yépp bind nañ ko ci benn xët, maanaam ci benn page. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne: a'uudu billahi min alshaytaan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra. Amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka alla yazakka. Wa amma man jaa'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Kalla innaha tadhkira faman shaa'a dhakarahu fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aydi safara kiraamin barara. Qutila al-insaanu maa akfarahu. Min ayyi shay'in khalaqahu. Min nutfatin khalaqahu faqaddarahu. Thumma as-sabiila yassarahu. Thumma amaatahu fa aqbarahu. Thumma idhaa shaa'a ansharahu. Kallaa lammaa yaqdi maa amarahu. Bani saar wi jeexee bu neexee Borom bi tabaraka wa taala. Kon saar wi saar la woo xam ne makkiya, ma nga wàccoon ca Makka lu jiitu Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di gàddaay. Ñu ko waxee léegi, Borom bi tabaraka wa taala tuddee ko surat Abasa. Abasa nag li muy firi ci wolof mooy ñëkk. Abasa mooy koo xam ne maanaam ubbilu la kanamam waaye da koo fas. Wolof di ko wax ñëkk, ñëkk na. Abasa fi'l maadi. Li waral loola, saar wi dafa am sababu nuzul, daa am li tax saar wi wàcc, watina laaya di ci jiitu. Ndax bis Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa amoon ak jotaay kilifa yéefar yi, seen kàngaam yi ak seen kilifa yi, ñoom la toogaloon, amoon yaakaar ci seenu tuub, di waxtaan ak ñoom. Am ku ko dikkal kuñ naan Ibni Ummi Maktum, ñenn ñi naan Abdullah la tudd.
Waaye li gën a wér ci turam mooy Amr ibni Ummi Maktum, noonu la siiwee. Moom bokkoon na ci ñi teel a dugg ci lislaam, silmaxa la woon, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala melale ci saar wi, an jaahu al a'ma. Bi mu ñëwee fekk Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jataay boobu, mu ko doon laaj, am lu ko yitteeloon lool ci diine, mu xëroon lool di laaj Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jamono jam fekk Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu yittewoo kàngaami yéefar yooyu ak xër seen duggug lislaam, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mel ni maanaam ubbilu ko kanamam, waaye da ko déddu. Kadalika ni mu ko waxee fii, wa tawalla, abasa wa tawalla, tontu wu ko daal, jublu ci yéefar yooyu di wax ak ñoom ngir rek xër ci seenug tuub. Borom meeg tabaraka wa taala dal di yedd yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, donte ne yeddaange gu woyof la ko yedd, maanaam adressé wu ko wax ko yow, dane moom day ñëkk na, deddu na ko, waxu ko yow yenente bi de. Abasa ay huwa wa tawalla an jaahu al a'ma, jamono ja ko silmaxa mi dikkaloon. Ba mu ko waxee lool ba noppi di ñetti mbir yoo xam ne adressé wu ko ko moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam, wëlbatiku nag jàkkaarloog mu ne ko wa ma yudrika la'allahu yazakka. Borom xam di wax ne Yàlla subhanahu wa taala fa mu teg yenenteem bi sallallahu alayhi wasallam moo waral lool, donte ne moom borom bi tabaraka wa taala amul kuy màgg ci moom ba du la wax dëgg. Allah la yastaxi min alxaq, Yàlla subhanahu wa taala du am kersa ci wax dëgg bu jotee ba ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax am na ay laayaat alxuraan ji liy wane ne ci Yàlla la jóge, yu diisoon la ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mënu koo nëbb. Comme saar wi dafa wàcc di yedd yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye faw mu jottali ko. Moo tax bu gisaan Ibni Ummi Maktum lan la koy wax moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam? Bu ko gisaan yenn saay daan na ko ne marhaban biman aatabani fihi rabbi, loolu la ko daan wax, marhaba biman aatabani fihi rabbi. Dafa daan dalal ne ko yow mi nga xam ne sama boroom daf ma yedd ndax yow, ndax daa am lu la yëkkati. Mujj gi fu mu ko gisee rek da koy laaj lu la yëkkati, hal laka min xaaja? Bal yamul foofa, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci yenn xareem bu daan xare ji, moom Ibn Ummi Maktum mii la daan dénk Madina, mu ko daan wuutu Madina mu jiite leen. Kadalik dafa bokkoon ci noddukatam yi, moo ko daan noddal moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, rawatina ñaareeli nodd bi di fajar. Moo tax moo waxoon leen ci xadis ba ne leen nodd Bilaal bu mu leen teree lekk, bu mu leen teree naan, ci ku bëgg a woor. Nodd Ibni Ummi Maktum mooy ki nga xam ne deuxième nodd ba la daan nodd, mooy bu fajar gi xaree. Kooku mooy Abdullah, li ñu ko waxee sax ñenn ñi di ko tuddee Abdullah, waaye li gën a wér mooy Amr ibni Ummi Maktum radiyallahu taala anhu. Anas nee na gis naa ko keroog yowmul Qadisiya, ànd ak ne silmaxa la, da daan dem ci xare yi, yamul ci dem ci xare, waaye moo daan téye raaya ba yenn saay raaya ba. Anas nee na keroog gis naa ko yowmul Qadisiya, mi ngi téye raaya bu ñuul te silmaxa. Loolu mooy wane ak njàmbarte, ndax ki téye raaya moom te yow silmaxa nga, xamoo fu la xeej di jógee, xamoo fu la jaas di jógee, ngay avancer rek. Qadisiya mooy xare ba Umar radiyallahu taala anhu yabaloon ca Fursiya, muy Persia, ba daal daaneel seen nguur ci jamono Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu. Kon lii moo tax saar yu wàcc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dummooyoo Abdullah, man maa ngi naan Abdullah rek te Amr la. Abdullah mi toog sama kanam. Amr ibn Ummi Maktum, Yàlla subhanahu wa taala wàcce saar wi ne ko abasa wa tawalla, moom day ñëkk na daldi déddu, maanaam ubbil ko kanamam. An jaahu al a'ma, jamono ja nga xam ne silmaxa bi dikkal na ko di Ibni Ummi Maktum. Mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ma yudrika la'allahu yazakka, ana kan moo la xamal ne kii day mën na am mu laabal xolam, maanaam la ko yëkkati mooy sellal xolam, laabal ko lu koy jegeel boromam tabaraka wa taala. Te looloo ko indi woon mu xër lool ci diine ji, ñëw laajte si. Aw yadhakkaru fa tanfaahu dhikra, wala la nga koy wax nekk fàttali si moom, mu fàttaliku, fàttali boobu daal di koy jëriñ. Te looloo ko yëkkati. Te ñii nga jàkkaar lool di wax ak ñoom, loolu nekkul ci ñoom, comme ni muy ñëwee insha allahu taala. Dañoo déddu bañ lànk di yéefari Makka yooyu, yow ngay xër ci ñoom. Te lii dafay wane ne Yonente bi soo salaam xamul kumpa. Bu xamoon ne ñii muy sonn lu ne mu def ko, Yàlla wax na ko ci alxuraan ay yoon yoon la, la'allaka baaxi'un nafsaka, muy sonn lool ci seenu njum, Yàlla naan ko lasta alayhim bi wakil, lasta alayhim bi musaytir. Mu xamoon ne duñu mës a tuub, waaye Yonente bi xamu ko, la ko war rek lay def. Kadalika bu xamoon na keroog Ibnu Ummi Maktum bi mu ñëwee, mu bañ koo jox kanam, waxtaan ak moom, li yow ko ci fekk xëy du ko comme na nga koy ci laaj, walaw kuntu a'lamu al-ghayba lastakthartu min al-khayri wa ma massani suu. Xamul kumpa. Moom nag bu xamul kumpa, keneen tax ñuy wax. Bal la amul kenn ku xam kumpa ci asamaan ak suuf bu dul borom bi tabaraka wa taala. Qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghayba illa Allah. Moo tax al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala ci tafsiram ci laaya ji dafa wax ne wa hadihi faidatun kabira hiya almaqsuda min bi'thati ar-rusul wa wa'di al-wu'aaz wa tadhkiri al-mudhakkirin, fa iqbaaluka ala man jaa bi nafsihi muftaqiran lidhalika minka huwa al-alyaqu al-waajib. Maanaam njëriñ gu nekk moo, njëriñ gu mag moo nekk ci lii, te mooy li tax Yàlla subhanahu wa taala doon yónni yeneen tey. Képp kuy waare loolu tax ngay waaraate. Kan kii jëriñu moo la yëkkati, maanaam ki nga xam ne dafay jëriñu ci sag waare, képp kuy jàngale, kii jëriñu ci la ngay jàngale moo la yëkkati. Kon ci kooku nga war a jublu, rawatina nag moom mu ñëwal boppam, soxla lool. Mu ne wa amma tasaddika wa taarrudika lil ganiyi al mustaghni, amaa nag nga bàyyi kooka di jublu ci koo xam ne dafa doylu, maanaam moom dafa yëg boppam, moom soxlawul li nga yor, waaye yow yaay jublu ci moom di ko gaaral. Alladi la yas'al wala yastafti li adami ragbatihi fi lxayr, du laaj, amul benn aajo, soxlawul yiw googa nga yor yow. Maa tarkika man huwa aham minhu, ànd ak yow yaa ngi bàyyi ku ko ëpp solo, ndax kii ñëw soxla moo ko ëpp solo fuuf, te kooku day jëriñ. Fa innahu la yanbaghi lak, loola yellul ci yow nga koy def. Fa innahu laysa alayka alla yazakka, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee mu ne amma man istaghna, ki nga xam ne nag moom dafa doylu, moom soxlawul li nga yor, muy yéefar yooyu noonu yëg seen bopp, bal dañ lay tuumaal sax ci li ngay wax, naan la waxoo dëgg ak njibarkat ngaak, gisaanekat ngaak, dof ngaak, lu ne ñu wax la ko. Fa anta lahu tasadda, ànd ak loolu yow yaa ngi jublu ci ñoom di leen gaaral lii. Wa ma alayka alla yazakka, te dara du la topp, dara waru la bu fekkee ne ñoom nanguwuñoo laabal seen bopp, nanguwuñoo ne coow ci njub lii. Bu boobaa yow dara du la topp, yow defal sa wareef muy jottali leen, comme ni ñu koy junjee sànq si laayaat yële, lasta alayhim bi musaytir, lasta alayhim bi wakil, def nga la la war. Falaw lam yatazakka falasta bi muxaasabin ala ma amilahu min alchar. Saa soo leen joxee lañ la sant, jottali leen ko, jëluñu ko, yow Yàlla subhanahu wa taala du la xisaab ci ñoom la ñuy def. Moo tax alaamatu Sa'di rahimahullahu taala ci barab bi mu tudd fi qaacida bu am solo, ci mu waxee ne mu ne fa dalla hada ala alqaacidati almashhura annahu la yutraku amrun macluumun li amrin mawhum wala maslahatun mutaxaqiqa li maslahatin mutawahhama. Yani loo xam ne daf laa leer nañ, bu ko fa bàyyi di jëm loo xam ne danga ci sikk sàkk ak di ci njort. Yow kii ñëw muy Amr ibn Ummi Maktum, leer na nañ yiw ko tax a jóg, jàng diine moo ko tax a jóg, lu baax ko tax a jóg, ñi jiitu ci lislaam la bokk. Ñii nag moom da ngay sikk sàkk seenug tuub, di si am jort. Kon doo bàyyi lu leer nañ di dem ci loo xam ne danga ciy sikk sàkk. Lii nag règle la, du lii rek moo tax muy wax, waaye nee na lépp loo xam ne daf laa leer nañ, bu ko bàyyi di jëm ci loo xam ne leeru la. Wa annahu kadalika, mu teg ci mu ne yanbaghi al iqbal ala talibi al ilmi al muftaqir ilayhi alxarisi alayhi azyada min gayrihi. Mu ne kadalika saa soo gisee sàkkatu xam-xam boo xam ne dafa jóg ngir sàkku xam-xam, jublu ci loola, aajowoo ko lool, xër si lool, la la war yow mi joxe xam-xam booba ak yow mi jàngale nga jublu ci moom, bal nga jël kooka jiital ko ci ñi nga xam ne loola nekkul ci ñoom, ndax kii ku xër la, ku bëgg la, loolu rekk ko ñor. Rawatina nag bu ñëwee ba ci yow di ko sàkku. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ci yeneeni laayaat mu digaloon yenente bi sallallahu alayhi wasallam na muñ ak ñooña, donte ne yenn saa ñu doye di la ñuy nekk, ñu ñàkk classe comme ni nga ñu koy waxee ci société bi la ñuy nekk, waaye ñooña nga war a toogal, nga muñ ak ñoom, jox leen la ñu soxla. Wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum. Bu leen fa bàyyi di xool ñeneen, ngay xool ay boroomi alal ak wala boroomi classe ak déedéet, ñooña nga xam ne looloo leen yëkkati, jublul si ñooña, jox leen li ñu soxla. Kon loolu Yàlla subhanahu wa taala wax na ko yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay barab, ndax en général yenente Yàlla subhanahu wa taala daan yónni ak sax wootekat yi ñëw seen ginnaaw ba ila qiyaami saa, sunnatullah azza wa jalla fi ardi, mooy ñi leen di gëm, mooy ñu doye di ñi ak ñoo xam ne xëy na nit ñi dañoo jàpp ne ñii moom nangam ak nangam, comme na ko gaa yi daan waxee, aradiluna baadiya ar-ra'y, maanaam ñi gën a suufe si ñun ñoo la topp. Naka lañ lay toppee yow? Yow ñii ñoo lay topp, ay jaam ak ay Ay jaaykatu socc ak ay ñooñu nga war a yittewoo. Loola amul solo fa Yàlla subhanahu wa taala. Li am solo fa Yàlla subhanahu wa taala mooy xol ba. Kooku comme ni lii mu wax ci Ibni Ummi Maktum, laallahu yazakka, xolam bu laab ak bëggam lu baax ak loola ñor ko yëkkati ko, bul xool jëmmam ji. Kon qaacida booba al alaamatu Sa'di rahimahullahu taala doon leeral fii. Borom bi tabaraka wa taala teg ci ne wa amma man jaaka yasaa, kii nga xam ne nag moom dafa ñëw di daw, maanaam di yàkkamti ngir ñëw ci yow, mooy Ibn Ummi Maktum. Wa huwa yaxsha, te muy ku ragal boroomam tabaraka wa taala. Fa anta anhu talaha, yow nga ne ko fa ñukk yittewoo leneen. Loolu mooy talaha, ay tatalaha, nga ne ko fa ñukk di yittewoo ñeneen, nga bàyyi ko moom. Wax jooja daal di jeex. Borom bi tabaraka wa taala ne kalla innaha tadkira, du loola day, li am ba am, li ak jàjj la ci li jiitu. Li am ba am mooy ne fàttali gii ak yow, maanaam mawcida gii ak fàttali la. Kalla innaha tadkira, ay xaqan inna hadihi almawcida tadkiratun min Allah yudakkiru biha cibaada, ak fàttali la gu bawoo fa Yàlla subhanahu wa taala, mu si fàttali jaamam yi, muy Alquran ji. Wa yubayinu lahum fi kitaabihi ma yaxtaajuuna ilay, mu leen di leeralal ci téeréem bi mboolem loo xam ne soxla nañ ko. Wa yubayinu arrachada min alxay aw arrushd, mu leen di leeralal ak njub ci kaw ak réer. Kon bu fekkee loolu leer na, fa man shaa dakara, képp ki nga xam ne ni soob na ko day daal di fàttaliku. Dafa leer nañ, mbir mi leer na nañ. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, la ikraha fi ddin, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Kon dafa leer nañ, ku mu soob mu jël njub googa dal di fàttaliku, ay amila bi, ka qawlihi taala: wa qul alxaqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Lii de mooy dëgg gi jóge ci seen borom tabaraka wa taala, mi ngi noonu, leer na nañ. Ku mu soob na gëm, ku mu soob na weddi. Gannaaw gi mu borom bi tabaraka wa taala leeral fàttali gi ak njub gi ak njëriñ lii fan la bawoo ak fan la nekk. Mu ne fii suxufin mukarrama, ci ay suxuf, suxuf jamcu saxiifa, muy ay kayit yoo xam ne mukarrama, Yàlla subhanahu wa taala moo ko teral. Ay kayit yu ñu teral la, dama nga bawoo ca lawxul mahfuz. Te Alxuraan ji Yàlla subhanahu wa taala moo ko teral, kadalika teral aw ñoñam. Yàlla subhanahu wa taala ko yëkkati, yëkkati aw ñoñam. Inna Allaha la yarfau bi hada alkitab aqwaman wa yadau bihi axarin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko, mu ne borom bi tabaraka wa taala dina yëkkati aw nit jaaree ko ci téeréem bi, maanaam yittewoo gi ñu yittewoo téere borom bi tabaraka wa taala moo tax Yàlla yëkkati leen, waaye dina wàcce aw nit ndax téere bi. Kon mu ne fàttali gi ci këyit yooye nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala teral la, marfu'a, Yàlla kawel la. Te Alquran ji saa su ne dañ koy kawel, ay marfu'atul qadri war rutba, mutahhara, ba léegi bokk ci ay melokaanam, mu di lu laab. Borom bi tabaraka wa taala Laabal ko min al afaati wa an tanaalaha aydi shayatin. Yàlla laabal ko ci mboolem luy ay wàññeeku wàññeeku, kadalika ci loxoy seytaane yi ba mënuñu saa yegg. Kadalika Yàlla subhanahu wa taala sàmm ko ba kenn munu see yokk, kenn mënu koo wàññi, kenn mënu see wàññi. Laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfi, tanzilu min xakimin xamid. Muy Alquran ji mu ne bi aydi safara, nekk googu mu nekkoon ci allawxul mahfuz, nekk ci kayit yu tedd yi, Yàlla subhanahu wa taala da koo teg ci loxoy ay malaaka yoo xam ne ñooy safara fii. As-safara jamcu safir, wa hum almalaika alladina hum as-sufara bayna Allah wa bayna ibadih. Ñoom ñi nga xam ne ñooy dox diggante borom bi tabaraka wa taala, ci la leen Yàlla subhanahu wa taala di sant ñu koy indi ci jaami malaaka yooyu. Yàlla subhanahu wa taala melal leen fii bi aydi safaratin kiraamin, ñu di ñu tedd, ay malaaka yu tedd, ay kathiril xayri wal baraka, ñu bari ak yiw, bari barke ñoom malaaka yooyu. Barara, Yàlla melal leen fii ne ñu baax lañ. Barara jamcu bar aw baar, ijma ala barara, ay bararatin qulubuhum wa a'maluhum. Ñu baax lañ, seen xol a baax ak seeni jëf, malaaka yooyu. Moo tax kadalika ki yittewoo alquran ji ba di ko jàng bu baax, maanaam ay si lool, lan la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci moom? Almaahiru bil quran maa safarati alkiraami albarara. Almaahiru bil quran, ki nga xam ne dafa aay lool ci alquran ji, kooku dafay tolloog ci martaba ak wàccuwaay safara yi Yàlla subhanahu wa taala wax fii, muy malaaka yi yu tedd yi, ñu baax ñii, yaa ñoom yene yam martaba. Waaye même ki koy jàng te aayu si di jéem, même buy doon ijji sax di sonn, walladi yaqra'uhu wa yatata'ta fi wa huwa alayhi shaaq lahu ajran. Ki koy jàngi di jéem, maanaam amoo ngànt, bul ne comme aayuma si rek naa bay, déedéet. Ki koy jàng di jéem, nee na di ijji di jéem, kooku na yëg ne ñaar yoon la ko Yàlla di fay. Sonn nga ngay sonn ngir liir ko ak jàng ko niñ ko war a jàngee, ak njàng ma si jëmmi boppam, ndax araf boo si jàng rek tuyaaba la. Kon ñaari fay la la Yàlla subhanahu wa taala di fay. Kon nii la Yàlla subhanahu wa taala melale malaaka yi nga xam ne ñoom ñooy dox mission diggante borom bi tabaraka wa taala ak ay mbindeefam, rawatina suxuf yi nga xam ne ñoom ñoo koy yóbbul yenente yi alquran ji Yàlla subhanahu wa taala teg ko seen loxo. Borom bi tabaraka wa taala ne qutila al insanu ma akfara. Qutila al insaan ay halak, wa qila lu'in. Lii waxinu arab la. Doomu aadama bi Yàlla na dee, maanaam alkun. Ñeneen ñi firee ko ne Yàlla rëbb na ko. Ñeneen ñi kiñ ci jublu mooy ki weddi Yàlla subhanahu wa taala, doomu aadama bi weddi Yàlla subhanahu wa taala. Al insaan fii Yàlla subhanahu wa taala ne ma akfara, amul ku ko gën a mën a weddi moom doomu aadama, ku mën a weddi Yàlla subhanahu wa taala. Ci neen la Yàlla mel na ko kafuur, kaffaar, zaluum, kaffaar, kafuur, ku mën a weddi. Yooyu yëpp ay siix mubaalaga la, faul wa faal. Fii mu ne ma akfara, ci ñi nga xam ne dañoo firee maa fi afdal tafdil, am na ñu ko firee istifham, ay ayu cheyin ak akfara, maanaam kan moo gën a weddi doomu aadama. Loolu bu boobaa laajte la, laajte boo xam li ñu si jublu mooy saxal ne doomu aadama amul ku ko gën a mën a weddi Yàlla subhanahu wa taala. Wala nga firee ko ne ana kan moo gën a mën a weddi Yàlla subhanahu wa taala doomu aadama.
Ak fi Yàlla subhanahu wa taala jaar ak moom, ak lim ko defal lépp. Moo tax borom bi tabaraka wa taala dina ko limal fii lool. Ànd ak loolu lépp moo gën a mën a weddi. Moo tax mu ne min ayi shay'in xalaq. Na xool ci fan la ko Yàlla subhanahu wa taala jëlee, ci lan la ko Yàlla subhanahu wa taala bindee. Ci am ndox, ndox moo xam ne borom bi tabaraka wa taala da koo melal ci yeneen i laaya mahiin, ndox mu ñàkk solo. Yàlla bind ko ci moom doomu aadama, jaar ak moom fa mu jaar ak moom. Dinañ ci junj lenn ci laayaat yi. Min ayi shay'in xalaqa, nee na min nutfatin, toq ndox mooma ñu la wax léegi muy nutfa, toq boobu nga xam ne mboolem doomu aadama yi ci la leen Yàlla subhanahu wa taala bind ba mu des aadama. Mboolem doomu aadama yi ci la leen Yàlla subhanahu wa taala bind. Xoolal ak seen wuute ci ay melokaan, waaye ñoom ñëpp ci ndox lañ jóge, ci menn ndox, ndox moom comme ni nga xamee ne gàncax gi ndox mi koy màndil menn ndox la, waaye xool nañu wuutee ci poyte fi par exemple wala fruits yi, ak benn bu si nekk ak li muy saf. Te pourtant ndox mi menn la de, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee, yusqa bi ma'in waxid wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fi l ukul. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ci laaya jooju mu ne inna fi dalika la ayat li qawmin yaqiluun. Xoolal ma ni ñu baree meññeef yi, menn ndox a koy mandal, waaye ni ñu wuute, bi lii lay saf, bale lay saf, bi kadalik doomu aadama yi menn ndox la leen Yàlla subhanahu wa taala bindee, wax xool nu ñuy wuute. Xoolal ni nga wuuteeg chinois bi, xoolal kii ni mu wuuteeg kële, xool men ndox mi la de. Mu ne ndox mooma di nutfa googu, min nutfatin xalaqahu, ci la ko bind moom doomu aadama, fa qaddara, Yàlla yemale ak mbindam, yemale ko, natt ko ci biiru yaayam, ne nutfa googu, ndox mooma keroog ba mu duggee ci arrahim, amul kenn ku mënoon a xam ne lii nii lay mel ak nii ak nii ak ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Te loolu lañ jublu ci wa ya'lamu ma fi l arham. Jubluwuñ ci ne nit ki dem ba yàgg foofu ba am ay semaine ñu naan dafa def écho, xam nañ ne lii la. Loolu dafa kii, dafa yéex. Ba mu fa ne cëpp, kan moo mën a xam ne lii dina nekk sax ab ëmb? Wa ya'lamu ma fi l arham. Yàlla subhanahu wa taala di yemale ak mbindam, 40 jours nutfa, jéego fa yeneen 40 jours alaqa, yeneen 40 jours mudga, mu yemale ak mbindam, ay cëram génn, Yàlla matale ko. Thumma sabila yassara, mu nekk foofu lu soob borom bi tabaraka wa taala mu nekk fa ba nii ko Yàlla subhanahu wa taala di yombalale aw yoon mu génn. Yàlla ko yombalal de. Thumma sabila yassara, su ñu ko firee yoon woowa, am na geneen firi muy yombal gi Yàlla subhanahu wa taala yombalal doomu aadama kadalika yoonu njub ci kaw suuf, yoonu dëgg mu yombal ko. Thumma amaatahu fa aqbara, bu ko indee ci kaw suuf mu dund fii lim fi war a dund moom doomu aadama, moom borom bi tabaraka wa taala moo koy faat. Thumma amaatahu, gannaaw gi mu rey ko. Fa aqbarahu, wutal ko bàmmeel. Li yëpp ay xéewal la Yàlla subhanahu wa taala di ñu wax ba yamalewu la ak bàyyi ma yii. Yenn saa nga dox ci àll bi gis mbaam mu dee ba neewi, kenn faalewu. Est-ce que gis ngeen ko ci doomu aadama? Yàlla subhanahu wa taala ko teral ba bu faatoo dañuy gas bàmmeel, Bal xoolal laxaj niñ koy defee, du ñëw rek sax gas ba mu xóor rek sànni ko ci de, comme ashaq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne al laxdu lana wa shaqu li gayrina. Ñun jullit laxd lañu moom, tabaan ci barab yi nga xam ne mën nañ faa def laxd, defar ko ba mu baax. Moom doomu aadama bi ñu teral ko, wutal ko ay càngaay, ay gët, parfum, yoor ko foofu. Loolu lépp ndax lan? Fa aqbara. Yàlla subhanahu wa taala terale noonu doomu aadama, wa laqad karramna bani aadam. Ndax xéewal yi yëpp doomu aadama bi mi ngi koy bàyyi xel. Thumma ida shaa anshara. Gannaaw loolu bu ko soobee moom borom bi tabaraka wa taala si la koy dekkil moom doomu aadama, daal di koy dekkil nag. Ndax mbir yi yamul foofu, la ko indi woon ci kaw suuf faw dina dekki moom doomu aadama. Mu ne kalla lamma yaqdi ma amara. Sa dëgg-dëgg doomu aadama deful la ko war, doomu aadama deful la ko war. Ndax xoolal xéewal yi ko Yàlla subhanahu wa taala defal yépp, di fam ko jëlee ak fi mu jaar ak moom yépp, te dina ñëw yeneeni xéewal insha allahu taala ci laayaat yam wax gannaaw gi fal yandur insaanu ila taami ba. Waaye xoolal li jiitu yépp, Yàlla subhanahu wa taala tegal ko ci ne doomu aadama bi deful la ko war. Lamma yaqdi ma amara. Kal allaamatu Sa'di ne wa huwa maa hada laa yaqumu bima amara Allah, du taxawee li ko Yàlla subhanahu wa taala digal, walam yaqdi ma faradahu alay, du joxe farata yi ko Yàlla subhanahu wa taala farataal ci kawam, bal laa yazaalu muqassiran taxta talab. Moom doomu aadama dañul di ku gàttañlu ci li Yàlla subhanahu wa taala sàkku si moom mu taxawee ko. Kon lii ak fàttali la, lii ak fàttali la ci doomu aadama bi nga xamee ne borom bi tabaraka wa taala jiital na ci laayaat yi ne amul ku ko gën a weddi moom doomu aadama. Na dañuy taxaw foofu ndax li des ci waxtu wi duñu may ñu yegg ci jeexantalu saar wi, te maqta bi ñuy waaj a dugg dafay am rapport ak li ci topp. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.